Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil aizza, ashaab almaali, saadat al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, nu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar jaar yonent yi, wala boog waxtaanu koor. Ngeen jéggal ñu. Seen émission bi dina waxtaane koor. Dellu siwaat na ak yéen te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene cee feggoog yéen, incha Allahu, ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñu doon la ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu faj aaji yépp, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoog yéen, ñu ngi woon ak yéen ci waa Qurayshi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tar ak noone lool ci moom, yéene ko dee, yéene ko torox. Tax na lépp lu ñu man ci lu koy suufeel ak lu koy delloo gannaaw ñu nga ca. Mujj nañu daal def benn embargo ni daal bu ko kenn jaayati, bu mu jëndante kenn, bu kenn jëflanteeg moom ci lenn, bu kenn dem fenn ci moom, bu ko mu dem ci sa kër nanga ko génne. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëgalu ko yaramam, soxlawul ci ñoom dara, bëggul ci ñoom dara, yuutuwul ci ñoom dara. Loolu laa doon wax démb ni njàngat bi nu war a mën a am ci confirmation bi nga xamante ne am na ci àdduna bi, am ñu ko def guddeeg bëccëg, am ñu ko def guddi gi, am ñuy xaaj sax demi journée bi pour def confirmer nit ñi. Loolu yépp c'est préparé. Dañ ko waroon di préparer yar suñuy doom, dañu war a préparer yar suñuy nit, xam ni àdduna njuuy la. Président yépp ñu ngi wax ni nous sommes en guerre. Comme dañu song nekk en guerre nag, guerre da ngay préparer. Bokk na ca préparer ngànnaay, waaye préparer say soldaar. Bokk na ca préparer, waaye préparer say doom ak sa askanu réew. Nekk muraabituun, yëkkateendoo, tegandoo. École bi joué rolam. Te ñu génnee ci politique, ni armée bi taxawee, soldaar yi taxawee noonu, takk der yépp taxawee noonu, jàpp ne réew mi président du leen ko gën a bëgg. Réew mi seen réew la, société civile ñépp war a def noonu, journaliste, patron de presse, syndicaliste, commerçant, footballeur, bëreekat, ñépp jàpp ne réew mi kenn du la ko gën a bëgg. Ki fi nekk du la ko gën a bëgg, li mu ci bëgg ci jàmm ak li mu ci bëgg ci développement, selon say moyens ak fa nga toll, nga gëm ne lii lu la war la. Boo léegi bu ab noon jógee ca àll ba ñoo bëgg dal seen kaw, du am fu mu jaar, ndax xalaa ma ndiir ba jox xalaa xalaa doo fi jaar rek. Loolu yëpp dañ ko war a préparer après coronavirus. Noonu fexe ba xoolaat sunu mbir yi, xool sunu tëralin yi, xool sunu démocratie yi, xool sunu système ak li ñuy doxalee, ndax jëme nañu fenn wala jëme wuñu fenn. Jar na càmbar. Sang bi alayhi salaatu wasalaam, bi ñu ko embargoé, dañ ko jëkk a kar ci bu ko kenn jaayati. Mu far sax moom bañatee bëgg jënd dara. Bu ko kenn waxati sa mbir, mu mel ne soxlaatul ku ko wax dara, ndax du wax kenn dara. Gis nga nit ki bu la jaay regg ak suur, sàqamil mbaa nga géex, géexal rek. Ki ñëw di la jaay ay méchoui, di la jaay ay ginaar, commencé secrétu, jëndal cure-dent, commencé secrétu ko ak a géex, dara la dul man ci yow dara. Te loolu lépp nag dañ ko war a préparer ñun Sénégal, ñun Afrique, ñun ñëpp.
Nelaw yi yàgg na, nelaw yi yàgg na. Boo xoolee tey ni confirmation bi mel, wala nga xool tey ni coronavirus bi mel, amul koy kenn ku tal kenn, kenn ku tal kenn. Menn réew talul menn réew. Réew mu la colonisé ak réew mu la colonisé wul ak réew mu sa yoon nekk ak réew mu sa yoon nekkul ak ñépp, amul benn aide, amul benn ndimbal, amul kenn ku ne naa ko sarax lii, mbaa naa ko may lii, mbaa naa ko jàppale lii, mbaa naa ko yóbbu docteur ci nang. Déedéet, kenn ku ne sa bopp nga tal. Yowmal qiyaam ju mat sëkk daal di taxaw nag. Loolu nag dañ koy préparer. Kon dundu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sunu dustuur, ñu mën ko jàngat. Moo tax bi ñu demee ba gis ni moom faalewu leen, li ñu koy jaay jënd ko ndax ñoru ko, safu ko. Ci lañ ñëw nag dem ci maamam wala baayam. Jaa'u ila ammihi jiiman li yaxsulahu man yabqa bayda anuqin aqilan yulami. Ñëw nañ ci baayam boobu di Abu Talib ñetti yoon, ni ko dañu bëgg sa doom mbokk mi nga wax ko lii ñu def ak moom métti na nag, wéq na doom ja nag, waaye bañu ko. Dañu bëgg nga jox ñu ko, ñu teg ko ci yoon, normaliser ko. Li mën a nekk nekk, li mënta nekk xam ne mënta nekk. Ñun foofu rek lañu koy xaare, waaye li muy def nii ànduñu ci. Ah waaw, Alaaji Maalik, lii kañ la woon? Mu ne is haada sab'ata awaamin nubuwatuhu kaana alxisaaru min al aada zawil jurami. Bi ko Yàlla yónnee ba mu am 7 at ci nubuwa ga, nee na kaana ca la nekk alxisaaru, pacte ba, pacte bi ñu signé woon, minal aada mu bàyyi ko ca noon ya, zawil juróomi ñey way tooñ, te ñu te la ñu bindoon loola. Bi ñu ñëwee nag wax loolu, sang bi alayhi salaatu wasalaam daal di ñëw ci maam, ni ko: "Maam day, papa, ñii di wax day dañoo xamul sax li xew. Sama borom xamal na ma ni pacte boobu ñu bindoon ca Kaaba ga ni dañ ma cee embargo, Yàlla yebal na fa ak max, max ga lekk na ko ba la ca desoon dong di turu Yàlla képp moo ca des. Kenn kon Yàlla rek a Yàlla." Wa xabara al Mustafa min annaha ukilat li ammihi yaa lahu min saadiqil karami. Wa qaala: yaa am, inna Allaha sallata ardan alayha siwa ma kaana lil xakami. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xabaar na Abu Talib ni ko lii la kayit ga mel. Ñu ne ko moom day ñu ngi koy yërëm, mu ñuy jaay miracle ak njibar. Kan moo ko wax sax ne ñun dafa am lu nu bind def ko ca Kaaba ga? Abu Talib ne mi ngi nii de. Nee na daal la ngeen bindoon yéen ñépp taf ko ca Kaaba ga, max ga lekk na ko. Ñu ne ko ne leen ko dem seeti ba xam wax na dëggam ndéet. Ñu dem ubbi fa ñu dencoon lettre ba, indi ko, dajji ko ci kanamu Abu Talib, gis ni max ga lekk na ko ba ca des la ca desoon te bismika allahumma. Ñoom nag daawuñu wax bismillahi rahmaani rahim, dañ daan wax bismika allahumma. Loolu nag turu Yàlla la. Loola la ca max ga bàyyi. Waaye la ñu waxoon nañ ko ca def, saboote wooteem, bu ko kenn jaay, bu kenn dugg këram, ku mu romb sa miir na nga ko xëpp ndox, na ngeen ko sabote, yu baree baree bare yépp, max ga da koo lekk ba mu des bismika allahumma kese moo ca desoon. Ñu jommeeti, waaye taxul ñu dellu ginnaaw. Waa Alaaji Maalik, lii kañ la woon? Mu ni aamayni, bal qiila jiimun kaana muddatuhu, wa qiila baynahuma nahja huda, nahjal huda staqimi. Aamayni, ñi nee na 2 at la. Qiila bal, am na ñu ni jiimun 3 at la. Kaana muddatuhu mooy diir ba, 2 at yu mat sëkk. Ñii ne déedéet, 3 at la yoo xam ne dañ ko ko embargo. Qiila, am nañu wax it ni baynahuma, ci diggante ñaar ak benn, nahjal huda istaqimi, yoonu njub ak yoonu xam-xam tegu ca rek. Mu ngoog si daaji maa ngi nee na waaw, fu mu mujje? Mu ne wa ama duhmin 8 ashhurin wa ayyin yawman tawa ammuhu annasaaru za zaman. Neen waa ama duhmin, ci atum lëndëm ma, atum lëndëm kurus ma, at ma nga xamante ne nii am na 94, maanaam miim 40, haa kubéer 5, del 4, ñaata ngoog? 45, 49. Ba mu amee 49, samaani ashhurin ak 8 weer, wa ayin ak 10 at, 11 fan. Nee na tawaa ca la faatu nag amuhu, bàyyi taxam boobu di Abu Taalib bi ñu ko ruse woon nag, mooy ama duhmin, mooy atum lëndëm ma. Maam baayam ji ñu ko ruse woon, baayam ji ñu ko ruse woon, nga xam ni kii kenn du ko laal ndax moom mënuñu ko def dara ngir moom, ndax moo doon mag di doyen. Nee na kooku ci la gaañu. La ilaha illallah. Loolu kañ la? Ci diggante pacte bi, diggante pacte bi. Mu ne baadal xuruji samaani ashhurin wa akkin yawman min alxasaare. Mu ne diggante bi ñu génnee ci pacte bi nga xam ni moom la ñu signé woon, samaani ashhurin, ci 8 weer, wa akkin ak 21 fan, minal xasri, ca pacte ba ñu signé woon. Kon fil ilmi saa sanamin, demal nga gëstu ji nga mucc. Nee na bi ñu bàyyee, bi ñu jógee ci pacte boobu ñu signé woon, ni dañ koo embargo, te Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yey leen, ni leen ni max ga lekk nañu ko, lekk na ko moom set wicc. Nee na ba ñu ci tegee 8 weer ak 11 fan, nee na ci la maamam ji gaañu. Léegi nag, min qabli hijrati xayril xalqi shafiina jiima siniina fala talxaz li xalfihim, li xulfihim. Nee na min qabli, li jëkk muy gàddaay kan? Xayrul xalqi, ngën gi mbindéef. Ñu ne ko kuy ngën gi mbindéef? Mu ni shafiina, ki nga xam ne mooy aji rammu ji sunu, jiima siniina, 3 at. Toogaat na 3 at avant muy gàddaay. Nee na falaa talxas, bul gëstu nag, li xulfihim, seenu wuute. Boroom xam-xam yi dañu yàgg di wuute rek. Nee na wa ahlu zal fanni, historien yi, ixtalafoo, wuute nañu de, fii islaamihi, ci tuubug Abo Taalib. Abo Taalib tuub na wala tuubul? Boroom xam-xam yi dañ cee wuute. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko: "Papa, waxal ashhadu an laa ilaha illallah rek wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ma garanti la nga dugg àjjana. Baax nga lool, bëgg nga ma lool, lewet nga lool, yéwén nga lool, waaye boo waxul ñaari baat yi duma la man garanti ëllëg." Mu ne ko: "Dama lay dawal xas rek, dama lay dawal gàcce rek, dama lay dawal gàcce rek, ndax damay bañ ñu ni dama saalit, nekk ci li ma nekk, nekk ci li ma nekk, ba nekk ci lalu sukuraat di doona ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. Damay bañ ñu xas la ëllëg ni sa maam, sa papa dafa ragal, ragal dee taxoon ba muy laata dee saalit na lu ne wax na ko. Loolu rek laay bañ." Gis nga ceddo gi, xayrukum fil jaahiliyati xayrukum fil islam. Ceddo moom, ku la man ci ceddo rek, bu duggee ci lislaam moo lay man. Waaye boroom xam-xam ni ne rajjahoo mawtahu fil kufri wa niqami. Boroom xam-xam yi di historien yi, la ñu gën a wax mooy moom dafa dee ci kéefar la dee. Waxul benn yoon baat yooyu. Am na nag ñu ni ah kañ, Mujj na tuub dugg ci lislaam, waaye am nañu ni déedéet, tuubul. Man asbatal mawta xibrun aylamul ulama fahlul fuhulati Abbas ala salami. Nee na ki saxal nag dee gi mu dee ci lislaam, ni moom tudd na baati seede yi avant muy dee, mooy xibrun, mooy daaja kuy daaji. Mu ne aylamul ulama, muy puukare borom xam-xam yi. Ñu ne ko xamuñu ko de. Mu ne faxlul fuhulati, kuuyu kuuy yi ci xam-xam. Ñu ne wax ñu tur bu nu fi yàggal. Mu ne Abbas. Abbas laa wax, nee na Abu Taalib tudd na baat yi, ñëw na ci Yonent bi ah, sa mbokk mi de baat yi nga doon wax tudd na ko. Mu ne ko yow de mën nga koo seede, waaye man mënuma koo seede, man dégguma ko. Su ma ko déggoon de seede ko, waaye nag comme yow yaa ko dégg, ah, yow mën nga koo seede, waaye man dégguma ko. Waaye daal borom xam-xam yépp nee nañu moom tuddul baat yi, Abbas moo wax ni rek tudd na ko. Nee na bi ñu jógee ca loolo ba tey mi ngi ci ama duhmin, muy at mu lëndëm ma. Wa an salaasati ayaamin Xadijatu qad tawat wa zaaka amul xusni wal xumami. Nee na wa an salaasati ayaamin, ñetti fan rek lañu ca teg. Nee na Xadijatu qad tawat, Xadija daal génn àdduna moom itam. O zaaka at moomu, zaaka amul xusni wal xumami, atum njàqare, at mu lëndëm lëndëm xaruus, at mu metti ci yonent bi sallallahu taala wa sallam. Abu Taalib génn na àdduna, Xadijatu génn na àdduna, te ñaar ñii ñoo ko daan protéger, ku ñu rus ak ku ñu wekk, ku ñu dar ngaw ñoŋ. Moom dañu ko rus, moom Abu Taalib. Xadija dañ ko wekk ndax alalam. Ñoom nag ci ñetti fan lañu rawante. Xadijatu xanaa yàggul kon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Alaaji Malik mu ne xakañ, mu ni ala saxiixi aqaamat inda sayyidina 25 aaman axsana alqiyami. Li gën a wér mooy aqaamat, sax na, dund na, inda sayyidina, ci sunu sang bi ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xamsan, 5 at, wa ishrina, yu teg 20, maanaam 25 ans. Xadijatu sëy na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taxaw ko taxaw boo xam ne ahsanal qiyami, gën ngaa rafetu taxawin la. Ah, yaay, jabar, sœur, doom, ndeysaan, foofu la Xadija taxawoon. Tey génn na àdduna, mu metti lool ci sang bi alayhi salaatu wasalaam, triste lool, tar lool sang bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ni wa sawdatun zuwijat xayrul wara sharafan min baadiha waye zaatu sinni wal xarami. Ginnaaw ba la ci teg yeneen jigéen di ñu wax sawdatu. Zawdatu, sang bi alayhi salaatu wasalaam takk na ko sharafan, ngir teral ko, ndax mag la woon te sësul woon fenn, te boroom këram génn na àdduna. Sang bi alayhi salaatu wasalaam takk ko. Nee na la yoon bi sallallahu alayhi wasallam soxna mi lim yépp, benn jànq la ci mos a takk, muy Aïchatu. Aïchatu rek la ci mos a takk. Ñi des ñépp mos nañoo sëy ba seen jëkkër génn àdduna, mbaa ñu sëy ba am njaboot, tas am, sang bi door cee jot. Nee na wax ye kooku nag ni ñuy wax mi sawdatu saatu sinni, màggat la woon, wal xarami, ak boromuk tële. Moo ne si daaj maa nee na min ajli mawtayhima al aadaaw qad tamiu fil Mustafa mukthirina durra min idami. Ci sababas ñaari génn àdduna yooyu, muy Abu Talib ak Xadijatu, nga xam ne ñetti fan lañu rawante. Nee na al aadaaw, noon yi, waa Quraysh yi, qad tamiu, yokk nañu, fil Mustafa, ci Mustafa, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muksirina, gën a bari, multiplier nañu seeni lor ak seenu mbañeel ak seenu jalgati ci kawam, ndax gisatuñu kenn ku ñu rus, xoolatuñu kenn ci moom, ku jot àgg ci moom, ñaawte fu la neex nga def ko. Ndeysaan, sang bi ni muñ rek. Min baadi ma ashhurin jiimin ya'mu bi aami ashratin Taifin yad'u ila xakami. Nee na ginnaaw boo xamante ne nag teg na 10 at ak 3 weer, ci la daal nag dem dëkk bu ñuy wax Taayif, di leen woo ci Yàlla, di leen waar, ndax nee na ku am kër baay am nga kër ndey, te sama waa kër ndey nag mooy waa Taayif. Kon nag ñoom it naa fa dem, yëgal leen li may woote, ndax ñu man ma jàppale au moins, moo gën rek ma toog, ndax lépp lu ab jaambur man ci man, samay mbokk ñoo ko war a gën a man. Ci la daa dem nag Taayif nag. Moo tax Seydi Hadji Malick nee na: aqaama indahum shahran yuraaji'uhum walam yujibuhu bal maalu ila sajami. Aqaama indahum, sax na ca ñoom foofee ca Taïf, dem na fa, def na fa un mois di leen orienté, di leen wax ni Yàlla ma yónni, teraanga laa am, jàppale leen ma ñu saxal fi diine ak humanité, saxal fi démocratie ak égalité, indi dénnee fi caaxaan ak njum ndëngate, jàppale leen ma, Yàlla ma yónni. Nee na walam yujibuhu, musuñu ko wuyi benn yoon nag, faalewuñ ko sax, maalu jeng nañu rek ila sa jëmi ca seen yu mbon yi ñu nekk. Waaw, nuur te la ñu nekk rek, faale wuñu ko, waxuñu ak moom wax ju rafet. Si xaj maa ne: wasalliyan ya ilahi wajziyanna abadan anna Muhammad al Muxtaari fil qidami. Wasalliyan, Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal, Yàlla nga julli, Yàlla nga yërëm, yaa ilaahi, yow sama boroom, wajziyan, te nga fayal ñu abadan faw, ndax ñun mënuñu koo fay, mënuñu koo ñaanal, mënuñoo dox ci kem kàttanam, waaye yow mi xam kàttanam, Yàlla nga nu ko fayal. Sunu sa Muxtaar ki nga xam yaa ko taamu, yónni ko ci xeet wi, te muy ak jëkk ka nga sos, te ñépp sosu ci moom, Yàlla nga nu ko fayal. Waaye wa abda yaa lii la, waaye lu ko jiitu, wa kaana izzaaka maa Zayd ibn Xaaris yaqiihi min nafsihi aw shujja min fazami. Wa abda yaa lii la masuudan xabiban ataaka mustajirin bi amrin wa min inaadihimi laqa min assufahaa maa laa afahu bihi wa saaqa adwam wa saala damm lil qidami. Si xaj maa ngi nee na ginnaaw ñaan googu nga ñaanal nijaayam ji ñuy wax Abda Yaali la, dafa ne ko: Moustapha, ay Moustapha, ay, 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 ay Moustapha, yow nga ne Yàlla la yónni, yow Yàlla bu doon yónni du yónni keneen ku dul yow, yow am nga maqaamam, Yàlla di la yónni. Ah, man jooju wax ëpp na ma. Jógal, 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 man sama kër kenn fexe loolu. Jógal bala ngaa yàq gone yi. Jógal, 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 jógal. Man laaju ma benn xalaat, demal, jógal, jógal. Mu laa dem ci kër Mas'ud, nijaayam la. Moom wax ba pare mu ko nga ne ko Yàlla la yónni, yow moo ay gaaf mi, yow sa bataaxal jiitu na la fi di. Yow ba léegi gisoo sa baay, xamoo nu mel. Sa yaay bu yëgoon du la jëli. Ba nga jógee ci àll ba di ñëw, 2 at ngeen dund, mu dee bàyyi la fa. Ki jur sa baay 2 at ngeen dund, loo teg loxo mu yàqu, dëkk boo dem mu gent, loo laal mu yàqu, nga naan Yàlla la yónni. Jógal, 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 sama loxo ca kaw. Mu dese ko jenn jaay nag ñuy wax Habib. Kooku nag moo def njaaxum. Kooku moo dem woo xale ya ak dof ya ak jigéen ñàkk kilifa ya ak xaj ya ñépp, ni leen dem ngeen teeru ko ca yoon wa. Su ma ko dàq sama kër, bu génn rek nag xeer ya boy. Mu génn rek, xeer ya dal ca kawam, tuy tuy, ñu koy sànni xeer, di ko sabote, di ko sabote, di ko sànni xeer. Nee na wa kaana izzaaka maa Zeyd ibnu Xaaris. Boobu nag mi ngi ànd ak ku ñu wax Zeyd ibnu Xaaris. Zeyd bii doon nit ku baax, bëgg ko lool, te dañoo Zeyd ibnu Muhammad, fils adoptif bi ko l'islam di dàq, ci moom mii la jaare woon ñu dàq ko. Kooku beneen xis la, xëy na du ñàkk daañu ci ñëw ci kanam.
Nee na Seydou yàq yi moo ko doon fegal xeer yi. Fu xeer jógee rek Seydou tëdd ci kawam, xeer wu dal ci kaw Seydou. Fu aw yet jógee rek Seydou tëdd rek, yet wa dal ci kawam. Ba yaramu Seydou wépp wépp yàqu. Du fegal yaqiihi min nafsihi, moo ko doon teral, moo ko doon fegal aw sujja, doon ko fegal xaañ-xaañ ya yu bàyyi ko ca ñoom. Maam Alaaji Maalik nee na laqa mina sufaha, daje naa ki dof yoo xamante ni lañu ko daj, lañu ko wan. Maa laa afu bii du ma ca wax mukk. Jomb naa sax toog di nettali dof yooyu nga xamante ni lañu def sang bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na wa adwam deretal na, wa saalate mu yol addamu deret ja, wa saaqute yeel ba xaañu na, waaye laalul suuf nag, deret ja laalul suuf. Ndeysaan, wab na Rabiata, ñaari doomi Rabia, ñooñu nit ñu baax lañu. Ñoo seen fitna gi ña ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoo mook Seyd toog, ndeysaan, Seyd di ko fambal deret ji, ndeysaan, di ko bësal xaañ-xaañ yi, di ko sottil ndox, di ko raxas. Ñaari doomi Rabia yi ñu ko ci seen toolu tàndarma, seen action bi, ñu dagg benn céggu tàndarma jox ko seen benn jaam bu ñuy wax Addaas, ni ko demee nga jox ko ñeene dañoo sonn, dama nga jox leen tàndarma ji ñu lekk naan ndax ñu xaw a dal tuuti. Nee na bi ñu yegsee, moom Addaas jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam cëggu tàndarma bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni bismillah. Mu ne ah, bismillah laa déggam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lii de daaw naa ko dégg ci sunu jenn maam ju ñuy wax Yunus ibnu Mata. Mu ne ko kooku sama mbokk la. Adas ni ko kooku sama mbokk la, kon yow yonent nga? Mu ne ko waaw, yàlla ma yónni de. Mu ne ko ñu def la nii nag? Mu ne waaw waaw, yàlla yónni gi ma yónnee tax ñu bañ ko ba def ma nii. Xale bi daal di dal ci kawam nag, di ko fóon nag, ak kabba taqbila atraf ar rasul. Nee na mu ne këpp nañ dal ci kawam, di ko fóon, di ko raay, di ko fompale, di jàppale Seydou. Ñaari doomi Rabia yi ko yónni woon nag dañ yow yaa sob, yow ñu yónni la doo dem dox li la yónnee, ñëw nga nekk di bës ak raay. Ndeysaan. Waaye Sidi Hadj Malick dafa am laaj bu mu laaj, mu ni wa hal bahimatun tastawi bil aqili shahimi? Déedéet. Mu ne ndax bàyyi ma bu amul xel mën na yam ak nit ku am xel ba ñor xomm ni jar? Tontu lu mooy déedéet. Ñes def ñaawteef wii muy waa Taïf, est-ce que yemoon nañu ak ñi nga xam te ne séen nañu ko rek teral ko ngir yàlla ak ormaal yonent te waxul ak ñoom sax, taxuñu ko woon a jóg? Déedéet. Moo tax sang bi alayhi salaatu wasalaam mooy sang, mooy garmi, moo tedd. Nee na wa fi tariqatihi haasihi daa bi du'ain kaana mustahira tafriji lil himami. Nee na ci yoonam wii ci la ñaana ñaan goo xamante ne nii wallahi ci la ñu xam ne mooy sang dëgg dëgg dëgg. Ca la yu bare ubbeeku nag, ca la ca yu bare bare bari feeñe. Ndax afaaqa bil qarni ay qarni saalibi aw qarnil manazili miqaatun li najihimi, moom ngay jiite law la rasulullahi laxturimu bi laxsha bayni walakin man na min karamin. Jibril mooy ñëw ni ko sa borom nee na xarnu saali bi ak xarnu manazili benn la, ñaari montagne yu gudd lañu. Sa borom nee na jox na leen ndigal dëkk bi ñu anéantir leen ñoom ñépp ñu dee, ndax lii ku ko mosu defum yonent rek, bu yonent ba ñaanee rek yàlla ñëw te toroxal nañ la. Ku toroxal nag yow, ku la toroxal nag yàlla la toroxal. Kon sa borom nee na nga ñaan, nga wax li nga bëgg, ñu anéantir dëkk bi. Sang bi alayhi salaam daan laa ilaha illa Jibril, sama borom nee ko mbaaru lii la nar a nii la nar a def ak xeetam wi, sama xeet wi mbaa nii la nar a def ak ñoom. Allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Jibril neel sama borom ñii na leen jéggal, dañu maa xamul. Billaay bu ñu ma xamoon duñu ma def nii. Nee ko na fexe ñu xam ma, na fexe ñu xam ma.
Te anéantir dëkk bi, ëllëg doom yi ci war a juddu, jigéen ci war a juddu, fii war a nekk jumaa, war a nekk jàkka, ne war a nekk jàngikaay alquran, ñu anéantir ko ngir sama mer mii. Dëgg dëgg naka fexe, na fexe ñu xam ma. Jibril ni laa ilaha illallah. Dëgg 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 dëgg, yaay tedd, yaay garmi, yaa gararari. Yow de Yàlla tudde woon la tur woo xam ne nii bi ñu ko déggee dañ ko ne Yàlla li ëpp na ci mbindeef, mooy raufun rahim. Rauf Yàlla yow rekk la, rahim yow rekk la. Ba nu ko déggee ñun ñëpp dañu woon lii ëpp na, rauf rahim ëpp na ci jaam, waaye ndekete yow yaay rauf dëgg. Yonent Yàlla Muusa ba mu fa tolloog Firawna dafa ne na ñëpp dee. Yonent Yàlla Nuux ba mu fa àggee ak gaalam nga def na ñëpp dee. Yonent Yàlla Saalix dafa ne na ñëpp dee. Yonent Yàlla Huud dafa ne na ñëpp dee. Yonent Yàlla Shuayb dafa ne na ñëpp dee. Yow nga toll fii naan allahumma ixfir li qawmi fa innahum laa ya'lamuun. Dëgg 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 anta rauf rahim. Yaa bari yërmande, yaa bari ñeewante. Allahu akbar. Moo tax wal jinnu marru bihi mustaslimina lahu fi naxlatin aiban lil xil wal xarami. Nee na jinne yi doon nañu romb Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tuub ci moom, nan ko Yàlla la yónni, nit ñi la xamul waaye ñun xam nañ la, di tuub di dugg ci diin lislaam. Wa kaana lam yash'uranna bil jinni, te booba xamul woon ni jinne yi moom ci moom lañ jëm si di jébbul, ndax boobu Yàlla xamalu ko woon boobu xeetu xam-xam. Sallallahu alayhi wa sallam. Fitna gii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekke, ñu delloo si ko mu ñëw. Ndeysaan, mu tar lool, metti lool. Ci diggante bi nag Yàlla dalal na fi xelam, ci la ko wooye nag ni ko dama bëgg nag nga ñëw nag ci asamaani juróom-ñaar nga fekk si ma fa, ma joxaat la fa ay xéewal, joxaat la fa ay teraanga. Loolu mooy buntu riñaan gi. Mais riñaan gi comme dafa gudd te dafa am fu ma jëm, dama leen koy leb incha Allah, du ñàkk ci at yee ñu jëm, déwén mbaa nangam nangam, nu def leen ko passe spécial incha Allah ci li ñu ci xam, fu mu romb, ñu mu romb, ku mu waxal, lu ñu ko waxal, asamaan bu nekk lu mu fa def, ñu ko teeru, lu ñu ko wax, lu mu leen wax, ba nu mu àggee ci borom bi subhaanahu wa taala, lu mu wax ak borom bi, nu mu ko nuyoo, nu ñu ko faye, lu ñu ko doon doyee, lu ñu ko jox. Wisit na safara ba xool safara wi, mu wisit àjjana, gis àjjana fépp fa tabarakallahu, mu wisit ko. Loolu nag ci lañ ko joxe julli juróom, muy beneen mbir boo xamante ne ni bu yaatu, bu yàgg, bu am solo la. Loolu incha Allah dinañ ci ñëw, mais doona bëggoon topp rek xissa bi jëm ci gàddaay gi, ndax ci gàddaay gi la ñuy fas yéene waxtaane. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul deñ nag di am lu ko metti, musu fi am benn noflaay. Fi mu jaar yépp gis ngeen ko, amul fenn fu nooy. Léeg-léeg mu dugg ci kër guddi ne naa man kat boroom kër gi laa soxla, mbaa jàmm, jirimu Abdul Muttalib bi, mbaa jàmm? Waaw, jàmm rekk la de, dama leen doon yëgal ni daal Yàlla ma yónni. Ah, musal leen seen bopp ci sa ci matt muy tàkk te du fay. Ku ma gëm Yàlla dugal àjjana, ku ma weddi Yàlla dugal safara. Léeg-léeg mu wax ko ci ay nit ñu xaqataay daanu ci suuf. Waa dof bi yow kii, yow kañ nga dof? Mais kii léegi dof la, ah, Yàlla ma yónni, yow Yàlla la yónni. Waaye waa futur door loolu yu bari lañ ko daan wax lu ñaaw. Yu wax ji ma wax sax am na yu ko gën a tegginu, bii am na yu mu gën a tegginu. Wax yu ñaaw lañ ko doon wax. Léeg-léeg mu dem ci kër nag ñu teral ko teraanga ju rëy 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 rëy. Waaw waaw, yif yi metti lool. Dem nañu Éthiopie ñaari yoon, dem fa ñetti yoon, foofa la tane. Dem na fa Taïf ñu toroxal ko. Fu nu mu dem fu nekk jëli na fa lu mu dul nettali ay noonem. Nekk ci biir Màkk 13 at. Moom la Alaaji Maalik wax ni wa jiima ashrata aaman Fi qurayshin sawa munaadiyan qawmahu wal qawmu fi lxarami lakinahu lam yasal yaqfu mawasimahum yarju min allahi awnan xayra muttasimi. Nee na wa jiima ashrata aman, Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana 13 at ci biir Màkkatal Mukarram, 13 at yu tar, yu metti, yoo xam ne fitna la. Léegi nag mi ngi ci préparé nag, jéem a gàddaay nag, yoonu Medinatul Munawwara mi ngi xeeñ si. Waaye kaaba gi naka jekk dañ ko daan aj si aju ceddo, aj goo xam ne boobu lislaam ñëwagul. Dëkk yi bari dañ daan ñëw, yonent yi bari yi nga fi daan dégg dañ fi daan ñëw, buur yi bari dañ fi daan ñëw. Bokk nañ ca Tubbaan, xaw ma Tubbaan, Tubba, dinañ ci ñëw ci bu ne ma ci Ayuba, Abu Ayuba al Ashari yi, dinañ leen cofal ci taxawaayu Tubba. Niki noonu tam yeneen yonent yi nga xam te ñoo ko jiitu woon, ñoom ñépp dañu daan ñëw di tere si kaaba gi. Niki noonu yonent Yàlla Suleymaan, gis ngeen ni xam nga ñëwoon na fi lu jiitu yonent Yàlla Suleymaan. Nit ñu baax ñi dañ daan ñëw di teral si kaaba gi. Waa Medina nag, booba tuddul Medina, Yasriba la tudd. Dañ daan ñëw nag moom ci Makka, ndax lii la woon wax ne centre commercial la woon, dañ fa daan daje si. Looloo mosaan réer boo ñëwee Makka gis ka, loo mosaan bëgg boo ñëwee Makka gis ka. Ba léegi si nag lépp nga fa. Bi waa Makka ñëwee, waa Medina ñëwee, te fekk na Medina ñoom xamoon nañu ni am na yonent bu war a ñëw, ndax téere yi leen jiitu, muy téere yonent Yàlla Muusa, muy juif yi, ak Isa ak yeneen yi nga xam ne ñoo leen jiitu, doon nañu annoncé yonent bu war a ñëw, di joxe référence ci ban gox la war a ñëw, dëkk ba mu war a dëkk sax fa dàkk te fa lañ koy suul, dëkk bu bari tàndarma la, dëkk bu bari taw la, dëkk bu naat la, dëkk bu ami xeer la te bari tranga ki mbell. Référence yooyu moom la juif yi daan joxe. Moo tax Medina ay juif dañ ko dëkke woon, demoon ba commerce bi ñoo ko yoroon, njënd meeg njaay mi, doxalin wi ñoo ko yor. Demoon nañ ba commencé xëccoo sax buur, ñoo fa fal leen ci Medina pour ñu mën a contrôler dëkk ba. Arab yi itam nooy ak yonjax, ñàkk ànd gi ñu ñàkk ànd lu yàgg la, ndax arab boo seen ñaare moroomu arabam mooy noonam, waaye mën na maslaha ku mën a doon nag. Mais yahut yi dañ leen daan noggatu, na leen yéen dox leen rek seen dof gi ngeen nekkee. Am na yonente boo xamante ni war na wàcc, ndax yonente Yàlla Muusa yàgg na, te Isa nasaraan la, xamuñ ci moom lu bari. Waaye yonente boobu ñuy wax, bis bu ñëwee, bu fekkee juif la, daañu leen tëcc ba ngeen nooy, bu ngeen ñu contrer. Maanaam dañ leen ko daan tooñe, di leen ko kafe daal, di leen ko waxe. Tubaarkàlla, moo tax bi waa Medina ñëwee, gis ni am na yonent bu baax, am na yonent bu tedd buy woote ne ab yonent la ci suuf, mais li ci gën a neex mooy arab la comme ñoom, day làkk arab. Xam nga Salmaanul Farisi, daaw maa ngi leen doon nettali jaar-jaari Salmaanul Farisi ci kooru daaw gi. Waaye bi nga xamante ni dégg nañ ne am na yonent bu fi nekk, fexe nañoo fexe ba gisante ak yonent ba, joxante ak moom randiw ca Aqaba. Aqaba, yéen ñi dem Màkka xam ngeen Aqaba mooy jamra ya, Aqabatul ula ak wusta ak Aqaba ci boppam. Jamra ju mag ji fi Ibrahima doon sànne, fi yaay ji doon sànne, fi doom ji doon sànne, Aqaba ak ula ak wusta. Foofu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëkk a joxe rendez-vous waa Medinatul Munawwara. Moo tax ñu ni fa baaya al karamul ansaara fil aqabatin rabbi asbil alayhim waabilal karami. Waa lansaar boobu tudduguñu lansaar, booba Yasrib lañu tudde, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tudde lansaar, nekk leen dimbalaa kon ñu dimbali diina ji te dimbali doo nitu Yàlla. Moo tax Fa baaya amu jaayante al ansaar ñii di ko jóg Medina fil aqabatin ca aqaba ya. Alaaji Maalik nee na rabbi yow suma borom asbil alayhim waabilal karami, yàlla nga sotti ci ñoom waamew teraanga xéewal abadan abadan. Ñu ni ko ñooñe ñaata lañu? Mu ne waawun la dal aqabatil ula wa baadu yabun wa baadu za jaa sintaani bil jalami. Nee na waawun juróom benn nit ñoo jëkk a jaayante ak moom, jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fasante ak moom kóllëre ni ko gëm nañu la te danañ la dëggal, dinañu ànd ak yow ci looy woote, te bu soobee yàlla tam loo nekk daan ca nekk ba abadan. Alaaji Maalik nee na ñooñu waawun juróom benn lañu. Ginnaaw ba at ma dellu siwaatee baadu yabun 12 góor, kon juróom benn ya ak 12 daal dina cay dellu si, ñu ñëw jaayante waat. Te ñiy jaayante ñëpp nag ay ponk lañu, ay kilifa lañu, ay buur, ay rakki buur, ay commerçant ñu am xaalis, parce que am na ñoo xamante ne bu ñu xasee ba tuub dugg ci diina ji rek, daanaka mën naa la ni léegi nga noppalu, léegi nga noppalu. Moo tax mbaalkat yeeg fëkkkat yépp bu nu ñëwee ci réew, fa ñuy jëkk a dal mooy ci doomi kilifa yi. Xam ni doomu kilifa yi bu ñu xasee ba daanu wala ñu tarxiis rek, ñi ci des moom ñéppay dem. Moo tax Iblis soxlawul ñi nekk ci dansin yeeg fecckat yeeg caaxaankat yi. Iblis ñi nekk ci jumaa yeeg a tax a jóg, ak ñi nekk ci jàkka yi, ak ñiy jéem a waxal yàlla, ak ñiy jéem a baax, ñooñoo ko ñor. Waaye Alaaji Ibrahima Sakho, yal na ko yàlla gërëm, rahmatullahi alayhi wa radiya, daa woon wax ni Iblis day Ndakaaru gii bu wëree ba dajal bu tolloo si bu xutaan du egsi, day taxaw rek daan ni jërë ngeen jëf, gàcce ngaalaama, la ma leen bàyyi woon yéen a nga ci yéen, jarul ma ñëw ci yéen, daay tourné wuti Mbuur wala mu wuti Thiès. Ndeysaan, yal na ko yàlla yërëm. Alaaji Sakho ku bari woon xam-xam te mën a jàngale. Nee na waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam stratégie bi mu def fii dafa jaayante ki kilifa ay mukallaf yoo xamante ni ñii bu ñu tuubee rek danañ yóbbaale ñu bari, danañ yóbbaale ñu bari. Gis nga ci wàllu woote jëmale ci yàlla dafa am stratégie. Mag ñu bari biñ daan woote dañu daan xool. Tey boo gisee diggante buur Siin ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, retax gi ci nekk mooy kii ceddo la, waaye nag lu mu doon doon ceddo nag ab jullit gënu ko, maanaam jullit gënu ko jikko laa bëgg a wax, ab jullit gënu ko jikko, tappalewul, fenul, fastewul sikkim, boolewul Sëriñ Tuubaa ak tubaab bi. Dafa wax la mu, dafa wax la mu wax te mooy la mu gëm, te mooy conscience am. Kii li ngeen koy jiiñ defu ci dara, bàyyi leen jàmbur. Du soldaar, woote wulu nguur, woot reyul kenn, deful dara lu ñaaw, diineem ji mu topp moom la topp, bàyyi leen jàmbur. Pourtant am na ñoo xam ne ay jullit la ñoo xam ne bu ñu noddee ci jàkka ji ñu ñëw, bu ñu jàngee alxuraan ñu jël jukki, te boobu Sëñ Tuubaa rek la ñuy bañ a gis, di ko boole, di falsifier ab cachet, di falsifier léppam ngir bëgg tubaab bi gën a dal ci kawam, ngir damm aw yoonam ak yàq ab wooteem. Moo tax na la diine ji loolu ci naqadi rek jullit na yow la, waaye du ab jaamur bu jógee ci àll ba. Mu ngoog. Kon nag lu jar a bàyyi xel a ngi noonu. Ku mel ne Seydi Hadji Malick bu muy woote dañu wax ni waalo waalo ci dëggu, ci ñàkk caaxaan, ci Pastef, waalo waalo lu mu la wax rek moo nekk ci moom. Waalo waalo, jolof jolof, lébu, séeréer, joolaa, ñi ci des ci groupe boobu lañu dugg. Dama la bëgg wax rek ne la ñii seen wax xar-xaru doj la.
Bu ñu la gëmee rek gëm nañ la, waaye bu ñu la gëmul gëmuñu la. Ak koo mën a doon nag, bu ñu la xasee ba jox la loxo, daañu la taxawu ba ku la joxañe ci ñu dal sa kaw. Waaye bu ñu la wanee ginnaaw nag, c'est fini. Bu la nangul tam nanguwuñu la, duñ la yàqal dara, waaye duñ la defal dara, seen yoon nekk ci, duñ nekk ci yow. Moo tax Seydi Hadji Malick du wooteem ak li mu def li ci ëpp, booy xool lébu yi moo ci ëppale, waalo waalo yi moo ci ëppale. Dañoo wax ni dëgër bopp gi ci waalo waalo ak dignité gi nga xamante ne moo ne ci lébu ak bëgg deretam, ni Alaaji Maalik defa def ba ànd ak ñoom ci njëkk ak teraanga ba ñu nangul ko, uuf ko, lu mu woote ñoo ca man, lu mu laaj ñu joxe. Kooku dañu ko donn ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam digganteem ak waa Lansaar. Nga xool Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nga ne leen moo ëppi séeréer, nga ne séeréer ci bëgg boppam, séeréer ci bañ ku ko yab, bañ rek ak fonk seen kàddu, séeréer la. Waaw waaw. Jayaate gi ci bawol bawol ngoog ak weddi gi ci Kajoor. Jayaate gi ci bawol bawol, bawol bawol mën na laa nangu lépp moom tabaarakalla, même bu la gëmul mën na laa nangu def simulation. Kajoor noog weddee leen yàq, duñu gëm wala ñu lay gëm. Waaye Sëñ Tuubaa ñëw fexe ba foofu yépp mu def ko dóom. Lu ko waral? Doon na la ñu doon ci Rasulullahi sallallahu taala wa sallam ci stratégie bi nga xamante ne moom la sang bi alayhi salaatu wa salaam tëral. Maam lay ñes féete Saalum, fekk fa magam mbokkam ma muy Maba Jaxu, woote jaar ba ñoom mbaatu dugg Gàmbi. Maam lay ñes radiyallahu taala anhu di shérif, di nit ku baax, bari xam-xam, bëgg lool Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif. Waaye bi ko Yàlla wan léegi Seydi Hadji Malick nag, ñu bokk la ñu bokk lépp, di ormalante, di teralante, lépp rafet ba tey ñu bàyyi fi seeni njaboot. Li leen ñoroon du dara lu dul baatub laa ilaha illallah, l'islam rek, l'islam rek. Dara ñoru leen, xëccewuñu dara, jëkkantewuñu dara, jiirowuñu dara. Maam Ablaye Niass amul lenn lu mu manqué loo xamante ne lu nit di wax pour nit ñi xam ka la, déedéet. Seydi Hadji Malick du dara lu manqué loo xamante ne ay wax a koy mottali. Ñoom seen dund gépp dañu koo jaay, yàq seeni nelaw, jàng alquran, samp ay daara, sàkket ay jàkka, gas ay teen, di ca root di naan, ber seenu njaboot, yar leen ba Yàlla wuyu leen ca lam leen doon woo. Kon ku yóbbu rek civilisé te raxasu ba jekk rek sukk ci ndab li, bañ a boole dara ak wax. Ni ko doon maam Amari Ndaak ngor gor su baax sa su nga xam ni moom it ba mu dégg da doon bëgg a woote jaar, waaye ba mu déggee ni Amari Maba Jaxoo ngi woote, ñoom ñépp dañoo tas seeni daara, sa tas seen kër, dem laxasaayu, dem ànd ji ak Maba Jaxu di xeex ba lislaam am doole. Wura Mahdi yu taxawaay bu rafet bi nga xam te ne fa la moom la maam Amari Ndaak def. Booy déglu histoire ak jaar-jaar maam Amari, da nga xam ne sunu mag ñi kenn du ñoom. Gàcce ngaalaama, surtout Uqbatu ibnu Naafi di maam bu njabootu maam bu saxibu naama. Sénégal Yàllaa ko jagleel ay wali yoo xutba ki xawsu yoo xam ni bu nu civilisé rek ñun ñëpp mën a jekk. Waaw, di nuyu baax al xalifa Ibnul Bakkaay, Ibnul Bakkaay nga xamante ne mooy saxibu naama, di aji Makka, gaal ga bàyyi ka fa, mu seen benn bànjooli buy naaw, mu ne ko: "Hey, kaay nga yóbbu ma Màkka." Mu yës ci kanamam, mu war ci kawam, mu ànd ak moom tiim géej gi, ni cëpp ak moom Marseille, fekk fa gaal ga. Ah, loolu tuutiwul di, loolu tuutiwul, macha Allah. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ku lim juum. Maam Limaamu nag moom tëdd fii ci Yuuf, ci Yoof. Waaw, tëdd fii ci Yoof moom itam di jëmm ju sell, di nit ku baax koo xamante ni doo dégg mukk ak tuuxi doon na ci njabootam. Sell rek, laab te yiw. Xooloo laa ilaha illallah rek, xooloo laa ilaha illallah rek, bokk ci kenn teg benn baat. Mu indee stratégie ak plan boo xamante ne nii bu ko ñépp toppoon kon xajali ko du am.
Bu leen ëppalante ci ay yére, ay jesneer, déedéet. Bu leen ëppalante ci ay kër ak i oto, déedéet. Sol leen mbubb mu woyof mu tudde boppam libaas. Sa xel demee ci mbubb rek nga xam ne libaas mooy mbubb mu woyof te weex bu ñëpp mën a am, piise mètre 400, mètre 600. Kon foo di jaayati xam-xam, fooy jaayati alal? Dàq leen sant yi, dàq leen noobal. Noobal ca Yàlla mooy ku gëm Yàlla te bëgg Yàlla. Na ñëpp sant laay, laa ilaha illallah rek, laay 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 rek, laay laay rek, laay Maxtaar Alassane ak Seydi, laay Mamadou, laay Medina, laay rek. Loolu ñun dafa di suñu valeur, ñun loolu la ñu am, ñun waa Sénégal loolu la ñu am. Kon bu nu ko kenn yàqal, te du nangu sax mu yàqu. Mag ñi rek la ñu am, mag ñi rek la ñu am. Waaw, li ñuy wax it moo tax suñu wax bëgguñ mu génn mag ñi. Mag ñi rek la ñu am, ndax lépp looy jàngi mag ñi jàngale nañu ko, lépp looy gëstu feneen mag ñi jàngale nañu ko. Ba pare nag ñoom ñëpp ñu tënku ci mel ne ngir muy ngiru Imam Malik, tëndu rek tënku ci ngiru Imam Malik, taxaw temm rek. Ndax doo dem Saalum mukk naan Saalum saami nii la ñuy jullee, nga dem Jolof naan Jolof Jolof nii lañuy jullee. Ñëpp tënku ci ngiru Imam Malik. Gànna wat njob ba dem, ñëpp tegu ci yoon. Yal na Yàlla defal nu jàmm. Ñu teg suñu baanam foofu ci jaayante bi. Incha Allah ñi doon jaayante daañu ñëw ci seeni tur ak fan la yoon sallallahu alayhi wasallam mujj ak ñoom bu suba ak jàmm. Oustaz Alioune Sall day ñëw ci tafsir bi léegi incha Allah. Bu ñu paree ñu jox imam Momar Seck, moom samedi ak dimanche la fi nekk incha Allah. Sëñ Mbàkke mooy noppalu ba altine jàmm. Bu guddee dinañu desuwaat ak yéen incha Allah ci gunge koor woo kenn tardé incha Allah. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.